Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen bi di AMTV, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Alhamdulillah, di ñëwaat ak yéen ci naafila yu am solo yi nga xam ne moom lañ def ci weeru koor gi sell gi. Guddik fukkeel gi ak benn, guddik fukkeel gi ak benn, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk fatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallahu ahadun, lu ci nekk juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 70 yoon. Julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 yoon. Saa bu ko defee bu pare nag, des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Te laayu ju nekk des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla am at. Dana mel ni itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junniy ñu xiif, waddu junniy ñoo xam ne dañoo rafle, maanaam ñu amul lu ñu sol. Te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te des na ko musal ci balaa yi ak fitna yi akub xiif akub ràgg ak saddum jinne. Te des na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te desu ko xisaab, incha Allah, ci barke suñu borom. Kon lii lépp ay ngëneel la yoo xamante ni bis bi, maanaam naafila ko, képp ku ko def rek suñu borom dana la ko def. Yàlla na ko suñu borom nangu. Jërë ngeen jëf.